Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñi ngi leen di jaajëfal ci topp beeg bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Mame Makhtar Gueye bu Jamra yëkkati na ay kaddu, maanaam ay révélation yu doy waar ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Niki démb moom Mame Makhtar Gueye Jamra nag, kii di Mimi Touré daf ko recevoir oon foofee ca Palais de la République ci ndigalu président de la République bu Sénégal. Bu ngeen teewloo, ñu faram fàccee.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Niki démb moom Mame Makhtar Gueye Jamra ca Palais de la République, ginnaaw ba mu génnee, mu wax ne rek dafa demoon ngir la médiation entre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Ginnaaw nag bi nu gisee bureau politique bu PASTEF daal di dalal président de la République, dalal bureau politique bu PASTEF ca Palais de la République ngir waxtaan. Mu mel ni rek waxtaan wu nu bëggoon, ba nu génnee ña ngay wax alhamdulilah. Waaye nag lay dëgg-dëgg mbir ma, moom Mame Makhtar Gueye la mu xamle moo di rek ma nga fa wéy di des, ndax kat la ko waral moo di ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, terra meeting bi nga xam ne rek woote woon na ko ca parking stade Léopold Sédar Senghor. Niki loolee, maanaam daal dafa bëri ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko yu arrangé wul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon moom la mu xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëggoon a génn tontu Ousmane Sonko, waaye nag mu mel ni rek les proches du président de la République, maanaam ñi jige président de la République, ñoo wax ne ko bu ko daal di tontu. Waaye nag finalement daal na koy tontu, ndax poste bi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis daal na koy def moom. Loolee kon dafay firndeel rek kon waxi Ousmane Sonko joojee. Mame Makhtar Gueye Jamra xamle na ne rek kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu na ko. La nga xam ne nag mooy question bi Sénégal yi di posé moo di Mame Makhtar Gueye Jamra fan la jële yile information yi muy informé, ndax kat information yi muy révélé fan la ko daal di jëlee? Ndax kat dañ koo gis mu demoon ca Mimi Touré ba génn, daal di dem ci plateau télé yi, daal di fay xamle yile kàddu. Kon nag Sénégalais ñoom la ñu njort moo di kàddu yi Mimi Touré képp moo ko mën a daal di àggee, ndax kat loolu palais la xewoon te kenn révélé wu ko. Moom mu génn di xamle ne kon Ousmane Sonko, avant muy dem ca fa nga xam ne moo di terrain meeting ba, dafa waroon a woo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ab néeg, xamal ko ne ko rek tey jii daal man ak yow duñu bokk gis-gis, nii laa gisee man nag, yow nag xam naa ne nee nga gisee. Waaye Ousmane Sonko defu ko, dafa daal di dem di wax ay wax yoo xam ne yu doy waar la. Moom Mame Makhtar Gueye mu nekk daal loo xam ne jamono ji daal na jur coow lu bëree bëri ci réew mi di Sénégal. Ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi, ñoom la ñuy posé question moo di daal Mame Makhtar Gueye mi daal yile xibaar fan la ko jëlee. Kon Sénégal yi fa ñu jort rek moo di daal Aminata Touré mi nga xam ne moom la seeti woon, mu wax ne rek jubóole moo ko tax a jóg, ak ñu gis rek ay image, maanaam daal ñu taxaw ci wetu président di photo. Yooyu yëpp rek Sénégal yaa ngi ci ay commentaire. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal nay doy waar lool jëm nag ci réew mi di Sénégal, ginnaaw nag bi mu waxee ne moom tànki jàmm ak salaam moo ko yëkkati. Waaye nag yile révélation yi mu yëkkati daal, Sénégal yi nañ ko gisee moo di dafa daal di far bu baax a baax, dafa daal di féete bu baax a baax a baax moom Makhtar Gueye Jamra. Loole nag mooy réaction ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi ginnaaw demuk Mame Makhtar Gueye ca Mimi Touré ngir la médiation entre président de la République bu Sénégal ak Ousmane Sonko. Jaa ngeen jëf.